Amu ko ma xam ne jëkkëram mi ngi taxaw ci ab branche di ko siyee.
Ah, daanu nga de.
Man Man ma daanu.
Daanu nga de. Laa ilaaha.
Man ma daanu. Kii xamul li ma koy wax kon kii déggul. Kii déggul de.
Li mu wax am na importance.
Kii déggul De.
Déet.
Yow dégguloo de.
Maa la dégg bu baax.
Dégguloo de.
Xam nga dama koo dégg parce que li nga wax.
Ma ne la waxuma la.
Waaw.
Moom laa wax.
Parce que sa doom.
Jëkkëram mi ngi taxaw ci ab branche di ko siyee.
Waaw, defal D'accord, mais sa doom jooju.
Ndax da nga ne su ko amul.
Amul
Sa doom jooju. Doomam jooju.
Amuloo.
Sofia, doomam jooju di sëy moo koy jox 50 000 wala 60 000 chaque weer moom mii.
Waaw, parce que moo ko fayal jàngam.
Parce que moo ko fayal jàngam.
C'est normal.
Jëkkëram bu ne ko bàyyi sa liggéey, 60 000 yooyu ngay fay courant, ndox.
Moom lay xalaat mbaalu.
Ak dund dootoo ko amati. Boobaa looy def? Ah lan?
Déggoo li ma la wax. Bañ a kaa mën a am.
C'est des dilemmes de la vie yu am existé vraiment.
Dinaa ko am
Je t'assure.
Dinaa ko am. Gis naa ñoo xam ne seenu goro ñoo koy fay lépp, lépp lu dee seen kër goro ñoo koy rey.
Dëgg la.
Gis naa ko, du jeex.
Dëgg la.
Bari woo xam-xam maas doxoo.
Non, yow xam nga
Doxoo, non, ay doomu aadama ngi fii yoo xam ne
Alors, peut-être
Yow yaa amul xam.
ñoo yor seen soxna.
Yow yaa amul Parce que waxee woo diine, waxoo wee, waxoo ci ngor.
yor seen kër. Merci.
Waxoo woo diine, waxoo ci ngor.
D'accord Mass, dinaa ñëwaat ci yow.
Alors xëy na ñu bàyyi peut-être suñu invité bu fekkee dafa am lu mu ci bëgg sànni par rapport ak débat wu bu Safia doon amal ak waa Gis Gis, très rapidement, Maïmouna.
Merci.
Waaw, nee na Aïcha, maa ngi lay ziar. Dina jafe nag def débat ak Père Mangone. Damay déjà féliciter Mass parce que ay argument am na solo trop. Féliciter tamit Sophie parce que elle représente peut-être benn jeunesse. Mais dafa am benn entité ci Sénégal bu muy représenté. Père nag jàmbaar la. Et puis comme je dis, casting am dafa am solo ci Sénégal parce que moom mentalité am dafa bokk ci benn catégorie mentalité sénégalais bu bare nag, majoritairement, ah, parce que faut pas croire que père minorité lay représenté. Donc loolu moo tax profilu père mën nañ ci bañ a d'accord parce que dafa xaw a archaïque par rapport ak suñuy droit ak suñuy devoir de la femme fi mu egg léegi.
Ah, vous les féministes.
Ouais.
Ah.
Vous les féministes.
Ak fi jamono egg.
Waaw, vous, mais il faut accepter.
Mën nañ ko nangul.
Vous les féministes, ah.
Mën nañ ko nangul.
Ah, gis nga, elle n'a pas voulu répondre.
Mën nañ ko nangul niveau am.
Vous les féministes.
Waaw papa, nañ ko déglu, d'accord.
Féministes.
Niveau mooy niveau yi sénégalais yi nga xam ni benn instant nanguwuñu teg jéego pour dem ci kanam. Ñu bëgg rek rester ci benn point bi. Te aussi nanguwuñu fekk ñoom Mohamed itam. Parce que Mohamed moom day waxal diine ak démb. Mais moom dafa ñëw après diine, mooy aada.
Culture.
Taxaw ci domaine u aada bi. Bañ koo jéggi, nii dem vers le moderne, nii dellu ginnaaw vers la religion. Donc loolu c'est un aspect bu nekk Sénégal. Moo tax peut-être des fois débat mi du ula, parce que am na ñu bare dañuy béggee di ko dégg, dañuy kontaan parce que ñoom lay waxal. Ñeneen ñi di kontaan ndax Sofia mii moom la ñuy waxal. Mais bu ñu bëggee dégg rek, kenn mënu ko arbitrer, ah, lu dul rek di ko encourager. Mu continuer ci waxal xeetu askan boobu, mais di ko encourager te mu def li Maas wax. Muy jiital tamit respect bi lu bëri ci jigéen ñi. Ah, parce que du affaire féminisme, mais diine ci boppam moo respecté jigéen.
Waaw.
Donc am na kàddu yoo xam ni ala kuli ali mënatul génn.
Mënatul génn.
Nga di ko teg ay jigéen. Wax na sànq, damay wax foofu rek tuuti parce que comme li ma wax, mënuma débat ci débat am parce que moom dama koy seetaan. Dafa am ñu muy waxal. Man nag bokkuma ci Mais dafa wax léegi Ndella Madior.
Bokk, waaw, vous les Waaw.
Nekk suma sœur.
Waaw.
Ma koy ziar, mu nekk jàmbaar tamit.
Waaw.
Ndella dafay wax wax bu am solo des fois.
Mam Ndella.
Dafay naan, waaw, Ndella danaan soxna jaare yi bareetul. Amatul. Ndaxte Momar Anta Saly yi Moo amatut.
Amatul.
Xam nga loolu dafa am solo. Donc loolu tënk na lépp. Ça veut dire que jigéen ñi nga xam ne da nga bëgg ñu doon soxna jaara, pour nga am leen, góor ñu mel ni Momar Anta Saly.
il faut nga am ay Momar Anta
Donc loolu vraiment benn kàddu la boo xam ne dama ko koy emprunter, ah, en tant que féministe wala femme wala noo ko mën a tuddee.
Féministe, oui, féministe.
Voilà, pour wax rek ni la ñun réeroowuñu, ah, jigéen ñi foog naa ni ñoo bokk lu ñu bëgg mooy respect quoi.
C'est ça, c'est ça.
C'est effectivement ça. Donc Safia, dinañ ñëwaat ak yéen ci gis-gis léegi léegi lay doon. Laata ñuy dem song waxtaan bi ak Maïmouna Bousso, dañuy dem de l'autre côté retrouver live Nabien ak Mouhamed, mu ñëwaat un peu ci lim ñuy indil tous les soirs laata ñuy dem song waxtaan bi.
Ay ca mu ngi noonu, nene nu ñu def.
Xoolal lu la neex.
Ay ca boog, mu ngi noonu. Kon de xam naa ni paasan tey la am problème. Bu ko defee tey nag sama baay laa dalal, Abdallah moo toog, Mouhamed a ngi nii toog. Baay Ablaye, tey leen nga ma jëlalee Canaba, indil ma ko Ndakaaru.
La la ilaha illa la ilaha la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah.
La ilaha.
Wax leen loolu. La ilaha illallah.
La ilaha.
Aywa, def leen nii loxo. La ilaha La ilaha La ilaha illallah, la ilaha illallah.
illallah. illallah. La ilaha.
Def leen nii loxo.
La ilaha.
Waaw leen góor. La ilaha
illallah. La ilaha.
Yàlla rek kay buur. La ilaha La ilaha Barakatul imaamul mahdi.
illallah. illallah.
La ilaha illa
La ilaha La ilaha.
illallah. Def leen nii.
La ilaha illallah. La ilaha.
Aywa, def leen nii. La ilaha La ilaha Lii mooy diine Imam Seex Canaba.
illallah. illallah.
La ilaha
illallah. La ilaha La ilaha.
illallah. Def leen nii, jàpp ak julli, woor, wasifa.
La ilaha.
Aywa, def leen nii loxo, jàppay noobe Laajiri mongo.
Igi samani. Bade
Seydu kuwino ngimbi yuni. La ilaha illallah.
Jabbaynoɓe.
Ngisa maadiyu.
Latiri mongo.
Bada botaari Seydu kuwino ngimbi
yuni. La ilaha.
Tukuloori nee na lu jàppay noobe Laajiri mongo.
Igi samani. Bade botaari.
Seydu kuwino ngimbi yuni. La ilaha illallah.
Jabbaynoɓe.
Ngisa maadiyu.
Latiri mongo.
Bada botaari Seydu kuwino ngimbi
yuni. La ilaha.
Mama Amari nee na jàppay noobe Jàppay noobe Jàppay noobe Laajiri mongo.
Igi samani. Igi samani. Igi samani. Bade botaari.
Seydu kuwino ngimbi yuni. La ilaha illallah.
Jabbaynoɓe.
Ngisa maadiyu.
Latiri mongo.
Def leen ni Seydu kuwino
Ngimbi yuni. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La
ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha
illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Lañu bàyyi la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Mooy tudd Yàlla tagg Yonent bi. La ilaha.
Aja def leen ni mooy tudd Yàlla, julli ci Yonent bi. La ilaha illallah.
Mooy tudd Yàlla tagg Yonent bi. La ilaha.
Mama Amari daa tudd Yàlla, day tagg Yonent bi. La ilaha illallah.
Mooy tudd Yàlla tagg Yonent bi. La ilaha.
Mama Umar Taala daa tudd Yàlla, daa tagg Yonent bi. La ilaha illallah.
Mooy tudd Yàlla julli ci Yonent bi. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha La ilaha illallah.
illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Daara jaa ngi fii, ku fi ñëw Sopp Sayyiduna Muhammad ñu màggal ko.
Xam naa tey, xam nga man waa gis-gis laay topp. Waa gis-gis fu ñu dawee dem seen thème, dama leen di topp ci thème boobu. Ginnaaw tey ci borom kër la ñuy waxtaanee ak soxnaam, dinaa leen wax Xadija naka la téye woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ay waay, Sayyiduna Muhammad.
Waaye maa ngay nuyu xalifa bu Canaba di Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy.